Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 135, 135, ci jotaay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Xadim, Sëriñ Bachiru radiallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn ci la doon waxee ne Sëñ Tuba du topp kenn ci lu dul luy jëriñ diine, du mag du ndaw, du xarit du noon, donte am noonam ba tey ci Yàlla rek lay xaritoo, ci lay noonoo, ni nga ko waxe woon. Du ko am doole, du ko ñàkk doole, ñoom ñëpp la muy jëflanteeg ñoom du topp kenn fi gayri ma yarda rabbu jalla wa az, du topp kenn ci lu dul lu Yàlla gërëm tabaraka wa taala. Ne loolu ñu ko xam ñëpp ñëpp mën nañ ko koo seeral Sëñ Tuubaa, muy xarit yi muy noon yi. Mu ne bu dul woon ak jikkoom yooyu mu waxoon ci moom, du nekk nga xam ne mooy ki gën a jariñ doomi jamonoom ci jamonoom. Sëñ Tuubaa jamonoom moo ëppaloon njariñ mbindeef yi, mënees naa wax loolu ci jamono bu nekk. Sëriñ Bachiru ne kaana huwa almafzau almushtaka fi shiddati duhuuri wa inda dayqi sudur, kaanat fawaidu yaminihi taamma albudaata walxaadira. Nee na Sëñ Tuubaa moo doon laqukaay bi, moo doon jàmbatukaay bi, ku am loola jaaxal yitte ci Sëñ Tuubaa ngay dem, ak yitte ju mën a doon, rawatina yittey tartari jamono. Jamono bu taree, Sëñ Tuubaa moo doon laqukaay ba, moo doon jàmbatukaay ba nga xam ne fa la njàmbat yeey fajoo. Jamono yi dënn yi xatee, mooy xat-xat yi ja saa bu ca jaam ñi nekkee, Sëñ Tuubaa rek mooy doon fa solution ba, maanaam Sëñ Tuubaa mooy doon solution ba, fa leen mbir yi lijjanti ko. Saa bu njàqare amee wala xat-xati jamono, Sëñ Tuubaa rek la xel yi dem. Nee na njariñe loxoom ndeyjooram matale woon na kaw yi, dëkki kaw yi ak dëkki taax yi, foo mën a nekk rek. Nit moom day dëkk ca kaw ko maa mu dëkk ca taax yi, loolu waxinu arab la woon. Li mu bëgg a wax mooy foo mën a nekk rek njariñul Sëñ Tuubaa fekkoon na fa mbindeef yi, ñëpp la amaloon njariñ, ñëpp la amal njariñ. Nee na Sëñ Tuubaa ab lolli la woon, ab xetlikukaay la woon bu am solo ñeer képp koo xam ne yaakaar new yiwam, ku mos a yaakaar ci moom aw yiw, ak yiw yiwu mën a doon, yaakaar ju du tas mukk. Moom li fi nekk sax weesu woon na, waaye ñi dëkk ak moom ci gox bi mu nekkoon, ña fa dëkk ak moom ñëpp noonu la leen amale woon njariñ. Mu ne loolu nag njariñi zahir rek rek la, waaye rawatina nag njariñ la nga xam ne moom njariñil baatin la, ya nga xam ne sunu borom da cay xettilee ci ñaanam ak ci ndolli ni barkeem. Ba mu fi nekk, ñaanam yi mu daa ñaan, xasaayid yi ak ñaan yi ak barkeem, sunu borom xettilee na ci jaam ñi ba tey, te loolu day wéy incha allah. Nee na basax seetlu nañ diir lu mu nekk ci jamono moom Sëñ Tuubaa, diir lu mu nekk ci jamono Sénégal tabbi wu fi ci crise bu metti. Mu ne bal wala fil aalam kama waqaa baada, adduna bi sax mën nga ne crise bu metti boo xam ne am na na mu daa amee bu jëkk, yu metti yooyu sax amul ci jamonoy Sëñ Tuubaa, ngir ñaanam yooyoog barkeb dundam googu, ndolli ni barkeb loolu. Nee na Sëñ Tuubaa nit ñi dañ daan buuxante ci buntam di guddi di bëccëg, ak di séddoo ay mayam ak jëfi njëkkam. Na nit ña daa raj-rajloo ci buntam guddeeg bëccëg, ak nañ daa séddoo ay mayam, may biir ak may biti, ak njëkkam mi la mu daa jëflanteeg ñoom. Mu ne loolu moo gën a siiw sax ñu koy tudd, loolu lu ne fàng la, daanaka jërul tudd ndax ñëpp a ko xam.
Nee na te moo gën a màgg, moo gën a bari ci ñu koy bind. Mënee su ko bind, musta mënee su ta wax lépp, mënee su ta bind lépp njariñul Sëñ Tuubaa. Nee na moo tax noonu nit ñi daa buuxante ci buntam guddeeg bëccëg. Moo tax waykatam wa de Ibrahimu Jóob, de Cheikh Ibra Jóob al-Mashari yi, wax na ko ci xasida goo xam ne baxaru tawil la ko daaje. Sëñ Ibrahima Jóob Mashar ne: tara nnaasa afwaajan ila baabi daarihi ka makkata yawma alxajji al akbari lil amal. Tara nnaasa afwaajan ila baabi daarihi ka makkata yawma alxajji al akbari lil amal. Nee na da ngay gis nit ñi def ay mbooloo ci bunti këram yi moom Sëñ Tuubaa, ñu doon ay mbooloo ci buntu këram. Day mel na Makka rek bisub aj, jamonoy aj ni Makkay mel ci mbooloo, aj gu magga, noonu la nit ñi, noonu la mbooloo yi bare ci buntu kër Sëñ Tuubaa. Ñépp na ngir yaakaar rek, yaakaar rek moo leen fa yóbbu. Mu ne Cheikh Sidiya moom it wax na lu demee noonu: wa rakbin ka atrafi l asinnati taxtali bihi l iisu fa qafran arduhu ka samaihi. Cheikh Sidiya nee na da nga gis ay gawar ñu war mel ne ay cati xeej, ay gëléem yu weex di gaaw ak ñoom di xotti àll yi, àll yoo xam ne suufam day mel ne asamaanam, suuf su tàlli ñareet weex tàll, gëléem ya ay nit war ca, ay nit war ca. Fan lañu jëm? Ya ummuuna, ci Sëñ Tuubaa rek lañ jëm. Ya ummuuna naylal xaaji gayra munagasin ala siqatin in asbaxu bi fanaihi, ala siqatin in asbaxu bi finaihi. Nee na dañuy jublu aajo rek la ñuy am, fas yéene am aajo jooja, dañu am yitte rek jëm ci Sëñ Tuubaa ngir yitte jooja faju, fajo goo xam ne dara du ko nëx nag. Lam leen di jox Yàlla rek ay tax, tat nañ ko bëggee lañ koy amee, dara du ko rax. Ne te wóor na leen ne ala siqatin, am nañ lu leen wóor ci ne bu ñu àggee ca ëttam ba lañ bëgg danañ ko am. Te am la leen bëgg rek mooy ñàkk a àgg. Fu ñu àgg ci Sëñ Tuubaa ba dugg ca këram yenn ca ëttam ba, lañ bëggoon lépp yaakaar ko dana leen ko jox. Ida maxtawat yawman qanaatira kaffihi, ida maxtawat yawman qanaatira kaffihi taqassama ahla aafuuna waqta xtiwaihi. Cheikh Sidiya wax loolu: ida maxtawat yawman qanaatira kaffihi, ida maxtawat yawman qanaatira kaffuhu taqassama ahla aafuuna waqta xtiwaihi. Nee na Sëñ Tuubaa saa bu dara duggee loxoom, ay alal fu mu duggee loxoom laal tenqam, ñaay xaaraan ña nga taxaw fas ko yéene séddoo, mu daal di leen koy jox waqta xtiwaihi, fa mu duggee loxoom rek la leen koy daal di séddale. Noonu la meloon ci tab. Cheikh Sidiya xaritam ba di ku amoon solo ci gox bi diggante Gànnaar ak Sénégal moo wax loolu. Sëñ Bachiru dem ba ne Cheikh Sidi dem ba àgg ci di wax ne: wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Nee na Sëñ Tuubaa day bu fekkee sikk munta ñàkk ci nit, sikkam de du dara lu dul jaamu boroomam, sax ci jaamu Yàlla daal, du yendal du fanaanal, dundam gépp mu jaamoo ko boroomam, loolu daal mooy sikkam. La ca topp xanaa mooy jariñ bindeef yi ci subaam ak ngoonam, di xëyee jariñ bindeef yi di ko gontoo. Bu amee sikk, ñaar yooyu ñooy sikki Sëñ Tuubaa, ñoo di ayibam: sax ci jaamu boroomam ak jariñ bindeef yi suba ngoon. Ku ne xam na ne loolu du sikk. Sëñ Bachiru ne bayite Cheikh Sidiya wu mujj wii muy wamaa aybuhu jooju mooy wax ji teqale mbirum Sëñ Tuubaa nag. Yàlla na ko Yàlla gërëm, wa am naa bi jaahi, Yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëm nu ci darajaam moom Sëñ Tuubaa. Nee na waxam jooju daal mooy wax ji teqale mbirum Sëñ Tuubaa nag, nga xam ne leeral na mbiram ba mu leer nàññi. Ñaar yooyu dong la Sëñ Tuubaa nekk woon ci àdduna: jaamu Yàlla ak jariñ bindeef yi. Nee na Sëñ Tuubaa ak tem moom ci jaamu Yàlla moo ko wéetal ba amul soxla ci waa kër gi, amul soxla ci xarit. Jaamu Yàlla moo ko teqale ak mbindeef yi. Nee na waxal na ko boppam sax de: Maxat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Nee na far na Samak sopp Muxtaar ma ñu tànn di yonent bi sunu sang ba, nee na bëgg gi ma ko bëgg tax na far na li ma waroon a bëgg ay kër wala ay alal wala waa kër gi wala doom yi. Mbëgg bëggeel cofeel bëggeel mbëggeel gu ma waroon a am ci ñooñu rek, bëgg bëgg nga bëgg yonent bi daa far mat ba deseetuma lu ma mën a bëgg yooyu, deseetuma lu ma mën a bëggee alal mbaay kër mbaay waa kër mbaay doom. Sama mbëggeel lépp jëm na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi nag ak maanaam cofeelam mooy firndeel imaan, mooy firndeel gëm Yàlla. Kon lépp ca Yàlla lay dellu. Mooy li mu waxoon ne jaamu Yàlla moo tax mu wan gannaaw lépp. Sëñ Basiru ndax yonent bi wax na ci fi saxiix hadis bu wér, téere ba nga xam ne hadis ca nekk moo gën a wér téere yi hadis yépp. Yonent bi ñëw na ca, yonent bi wax ne laa yuminu ahadukum, laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain, wannaasi ajmain. Kenn ci yéen du gëm wala ngëmam du mat lu dul bu man lay gën a bëgg ci doomam, man lay gën a bëgg ci baayam, ay waajuram ñëpp rek dugg ci biir, man lay gën a bëgg ci nit ñi ñëpp sax, nit ñi ñëpp maa koy gënal ku dul man mu ci mbindeef yi. Mu ne ci loolu nag fu nit ki mosee bànneexu gëm Yàlla, naka la ñuy mën a leerale ak beru goo xam ne dara mbiri àdduna du ca dugg. Maanaam bànneexu gëm Yàlla googu bu xasee am, diitu mën a misaal nit ki ak beroom nu muy mel. Kenn du duutu doon wettalam ko dul Yàlla. Beru goo xam ne lu dul mbirum diine du ca jëm, wala boog bu dee mbirum àdduna it diine ko ca yóbbu, diine ko ca yóbbu. Mu ne ni ñuy misaala beru ca nit Yàlla ya ñu mag ña mooy jeex ci lépp, ci mboolem mbindeef yi jëm ci Yàlla, ci jagoom, nga xam day mujj nekk jaam bu sellal léppam di boroomam, nga xam ne fiiraange gi nag moo koy yiir wulis kaneen ci sengel kóolute. Bu xasee am loolu ci boroomam, fiiraange gi nga xam ne mooy dox diggante boroomam ak jaam bi, sunu boroom ay jaamam du leen nangoo bokk kenn. Loolu mooy tax nag duutu mën a am soxla ci kawnu bi, mbindeef yi dañ koy sori, day mel ne day na ci xur, mbindeef yi na ci xur. Sunu boroom waxoon na Iblis ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi dëgg ñi ma jagoo doo am ci ñoom benn pouvoir, doo man ci ñoom dara. Te Sëñ Tuubaa ci jaam ñoo ñi la bokk. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi cee topp insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.